Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, jot nañu ndigal ci Cheikh Amadou Muntaxa, yàlla dafa yàgg Mbakke te wér. Ñëw ca rakkam ja Serigne Cheikh Mbakke moom Cheikh Abdoul Khadir yi li may tegal bu ëllëgee, ñëw ca taawam ba Cheikh Abdou Mbakke moom sëñ Modou Abdou Khadir, soxna Maam Faati Mbakke moom sëñ Modou Abdou Khadir, nga xam ne at mu jot le 11 décembre muy ñaanal sëñ Modou Abdou Khadir, jàmbaari Bustaan, jàmbaari Touba, jàmbaari Baxdaad. Sëñ Modou Abdou Khadir kenn du ko fàtte. Moo tax wëllëre yi ak soppe yépp nag soxna Maam Faati woo leen. Président Pape Diop taalibe sëñ Modou Abdou Khadir la, mais sax Souleymane Ndéné Ndiaye ku ne xam na ko, Fallou Guèye day kenn sëñ Modou Abdou Khadir, Khadim Fall di kenn sëñ Modou Abdou Khadir, colonel Ablaye Fall ak soxnaam ak njaboot gi ak xat yi ak soppe yi. Waaye bis boobu nag dañ ko jagale ren sëñ Abdou Samad moom sëñ Touba. Waaye Amadou Diagne Fasaka sa bis la de. Kër sëñ Souhaïbou ak kër Cheikh Abdou Khadir du yaari kër genn la, moo tax ñu jox la ci cër bi la ci Maam Faati Mbacké jox, ndax Amadou Diagne Fasaka day kenn ci kër sëñ Souhaïbou, te kër sëñ Souhaïbou mooy kër Cheikh Abdou Khadir. Di ko yëgal soppe yi, xarit yi, wëllëre yi. Bu ñu xëyee suba nag le 11 décembre dañuy wàcc alxuraan, bu bëccëgee ñu dem añ, bu 5 heures nag ñu def waxtaan fàttaliku dundu sëñ Modou Abdou Khadir ak sëñ Abdou Samad mi ñu jagale bis bi. Bu ñuy waxtaanee ba noppi nag kay yeewi mbooloo ba ñaanal leen mooy sëñ Sidi Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir, mu yor baatu Cheikh Abdou Khadir, yor baati magam te yàqu ko, ànd ak njaboot bi wàcc ci guddi gi nag. Khadim ngay tàmbali ba 1 heure fa lay soxna Maam Faati bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, ne ñëpp ñëw Touba le 11 décembre wuy si ko, ñu fàttaliku jàmbaar ji kenn du fàtte sëñ Modou Abdou Khadir, mooy taaw bi matub taaw. Kooku la sëñ Mbàkke bu sa tuddoon, tuddee ko Rasulillahi, moom la Cheikh Abdoulaye waajaloon mu dem ci yonent ba, mooy doomi Cheikh Abdou Khadir di soppeem. Bisub sëñ Modou ngoog le 11 décembre na ñëpp dem Bagdad wuy ji soxna Maam Faati.